Jikko moom la ñuy waxtaanee tey, Caat, Ria. Ndax démb suñu mag ñu baax ña dañ daan nëbbante ay ayib.
Ndeysaan.
Waaye tey loolu amatul.
Billaahi.
Dañ daan suturaalante. Waaye tey sutura amatul. Tey da ngay gis koo xamante ne ñëw naa tey ne Caat, damaa bëgg ba àddinay baax moo tax ñu naan démb. Démb nit day ñëw, comme man ma ñëw ne Caat, damaa bëgg nga lebal ma 2000. Wala man kat sama doom dafa wasin. Damaa bëgg nga lebal ma ba ma ngénte ba pare, jot samay ndawtal fay la.
Ndeysaan.
Waaye nga gis mag ñu njëkk ña nag daan suturaalante di ko defante, nit ki di nga ko lebal ba mu ñëw delloo si la te kenn du yëg.
Déedéet, yow moom ak Yàlla.
Waaye Jamono jii ñu toll, koo leb tey jii, balaa ngay couper sa téléphone, mu enregistré la nga wax, envoyé ko keneen ne ko déggal Xadi Jooda Mbaay mi ngay dégg wala Caat mi ngay dégg muy jaay maanaa.
Amatul.
Xoolal mu may leb 30 000 francs wala mu may leb lu mu ngéntee doomam. Loolu moo fi am tey.
Suturalante amatul.
Beneen bi mooy réseaux sociaux yi ñuy wax, defe naa noonu la.
Yaa
Réseaux sociaux yi wala réseaux sociaux.
Est-ce que du réseaux sociaux, réseaux sociaux.
Réseaux sociaux. Maguette Ndiaye Diall mer nañu tey. Ba àddinay baax.
Waaw.
Da ngay gis nit def la muy def, nit ku nekk ak ku mu mën a doon. Def nga loo xam ne bëggoo nit xam ko ci àdduna.
Effectivement, waay.
Waaye nag dañoo toll ci jamono joo xam ne àdduna yàqu na. Bu njëkk da nga daan def, ñu nëbbal la.
Billaay.
Waaye léegi da ngay def, ñu ne la ko tàjj. Wan la ko nag ci ni mu gën a ñaawee ak ni mu gën a salte. Te loolu war naa mën a ñàkk, ndax fii ñi fi tëdd rek jar na ñuy def lu baax, di ko wax te Yàlla tax.
Bien sûr. Di ci góorgóorlu.
Ndax nag Yàlla suturaal nañu de. Sénégal bu nañ ko xool ci Covid bi, li muy metti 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 di doy waar doy waar. Yàlla mënoon na gën a metti.
Billaahi.
Waaye Yàlla suturaalal ñu ko ba nga xamante ne diggu doomu na nii mu toll.
Wallaahi.
Ganu ganu ñi ci dem metti na ak ñi mu dal. Ñi ngi leen di massawu. Mais nañu xam ne Sénégal mag ñu baax ñi ñi ngi fi. Ñoo ñu sauvé nag ci lu baree bari.
Bu baax.
Nañ ci bàyyi xel.
Macha Allah, muy xeeti jikko yoo xam ne man damay gënal ñu ciy toog di waxtaan. Xam nga dañoo bari, ñu bari tey dañuy toog ne Sénégal crise des valeurs dafay nekk lool. Li bokk na ci lii tax tey xale bu naroon a déraper dikkaat. Parce que yenn xeetu sutura yi, ñun ñëpp on est né bon. Peut-être c'est la société qui nous rend un peu peut-être mauvaise. Les personnes mooy rendre les personnes mauvaises. Donc daf ciy baax tey lii nii ak yeneen yoo xamante ni ci kàttanu Yàlla dinañ ko àndandoo ak yow ba tey. Ñu ngi ciy waxtaan ak ñi nga xamante ni ñooy ndaw ñi, sama genre gi ak Ria ak ñoom Maane, Nday Ami ak ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan un peu partout. Kenn ku ci ne mën a defaraat sa toogaay. Parce que bu ñu nee mag ci société rek mooy mu ñuy dimbali, di ñu accompagner, di ñu régulariser, mais aussi di ñu delloosi. Parce que ku mer def loo lu la neexul woon, ku nekk ci ay jafe-jafe, soo gisul ku lay conscientiser, di nga def amaana loo xamante ni bëggoo ko woon. Yal na la Yàlla guddal sa fan, baay tubarkalla.
Waykat ba day wax ne sutura, boo ko amee ku la gis sopp la, ñaanal la nga dem.
Dëgg la.
Nañuy suturaalante. Fenante yi, waxante yu ñaaw, weerante yi, sosante yi. Damay xool Caat neexuma ma sosal ko.
Billaay ndeysaan.
Ma xool Jooda Mbaay neexuma ma sosal ko. Ma xool Ria wala Ndey Ami wala Maane neexuñu ma ma sosal leen.
Maane.
Wala xool naa madame Diallo neexuma ma sosal ko. Nañu bàyyi loolu. Nay diggu doomu daal tey rafet waaw.
Macha Allah, Ria, mu nekk nag loo xamante ni wax dëgg Yàlla tey day baax lool yow it nga daal ciy joxe sa touche personnelle, parce que tu es jeune, nga nekk nag ci milieu boo xamante ni maag yow ak ñun ñëpp sax ñu ñoo ci nekkandoo. Macha Allah, mais mu doy waar. Suturalante amatul te yàggul dara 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 dañuy gis ay yoo xamante ni dañ leen di wilipande ci les réseaux sociaux, te mu nekk loo xamante ni ay archive lay doon. Du deñ mukk.
Soxor rek.
Donc ana nan la ñu war a defaraat ñun? Parce que mag ñi wax nañ li ñu mën yëpp, émission nañu, tem nañu, looloo tax sax on a jugé nécessaire jël émission bi conceptualiser ko d'une autre manière, di indi ay rubrique, parce que li ñu war a wax yëpp wax nañ ko. Ana tey Ria, en tant que jeune, en tant que animatrice, journaliste, comme tu veux, nan ngay xalaat, ban xalaat ak ban gis-gis nga gis ci li yaa indi tey?
Am na solo. Mais xam nga démb
Internet.
Internet bëriwul Démb tey, démb boo gisee ñoom ñu xaw a mucc wala xaw a am sens.
amul woon.
Démb da nga daan pour nga woo ku dëkk Pikine sax, foo nga bind lettre.
Dëgg.
Wala foo nga woo ko téléphone. Ñu bëri xewu fi woon. Mais léegi da ngay gis xale bu ndaw bu juddu léegi, gën la xam téléphone, gën la xam iPhone. Lu mu mën a dugg sa téléphone bi, yow xaaj xaajaat bi
mënoo ko.
Xale gën a xam mag téléphone.
Lu leen muccal mooy ñoom li leen yitte seen téléphone mooy wuy woote ak photo. Mais ñun jeunes yi dañu nekk ci internet bi pour nekk ci Facebook bi pour xamante ak ay nit, nekk ci Snap bi pour xamante ay nit, nekk ci Instagram bi pour xamante ay nit. Loolu rek lañ fi nekkee. Exposer sa vie. Ñun ñëpp nag. Loo lekk dugal ko Snap. Loo def dugal ko Snap. Boo nekkee say waa kër sax, léegi vie famille amatul. Da ngay gis koo xam ne day sinap këram bi yëpp.
Maa la ko wax.
Bés boo demee këram da ngay xam ne day mel ni du lu bees ci yow, parce que miis nga këram.
Te mu am ay risques ak ay danger yu bari, parce que ku la bañ mën naa woo ay nit ñu dugg fa cambriolé la. Te bu boobaa yow yaa leen publicité sa kër.
Waaw, xam say ruq.
Dëgg la.
Xam say ruq.
Loolu moo leen may sens ñoom. Mais Sénégal léegi doo comprendre, doo xam koy wóolu.
C'est compliqué.
Ku nekk am na vie. Ku nekk am na loo xam ne ça t'appartient.
Vie privée.
Yaa ko moom.
Bien sûr.
Mais tey da ngay jël sa vie privée, wóolu koo wóolu jox ko kooku wili pande ci internet bi. Nit bu nekk bu sañoo, nit bu nekk bu xamoon ni tey bu ma jëlee sama vidéo envoyé ko caat mi dina ma wili pande, xam nga ni fii ba déwén duma ko envoyé. Wóolu moo tax ma envoyé ko. Mais léegi wóolu anam.
Ñoom it ñu soxor, iñaan.
Soxor, iñaan. Jël da ngeen di génn bàyyante, nga fàtte sax yow yaa ngi si leneen.
Dafa am ñu iñaan.
Ñu xëy, nga xëy suba, yeew suba rek gis la, gis ko si internet. Lu ko fi jar?
Dara jaru ko fi.
Dafa bari ay dommages yu mu créé.
Mais après yow li nga ko defar noonu, lan la la apporter?
Billaay, du ko apporter dara.
Dafa bari sax lu mu yàq loo xamante ni tey tax na nit xaru, tax na nit bàyyi àdduna bi ne dafay préféré dem beneen dëkk, bàyyi vie am, bàyyi léppam lu mu amoon.
Mais nag loolu nag je conseille pas.
Caat léeg-léeg ñu def ko nit, nga gis nit ki niis ba jeex di jeex.
Di jeex, di jeex, di jeex ba génn àdduna.
Wallaahi.
Kooku góor la.
Dafa am en tout cas.
Am na ñu bon.
Ria, lii ñi mag ñi fi bàyyi dafa bari lu ci am solo. Te mën naa ne sax pratiquement lépp dafay am solo, parce que toujours daan nañ tere nit sax loo xamante ni amul benn inconvénient, mais bañ rek mu yàqal moroomam mbaa mu yàqal prochain wam, moom moo tax ñu ko daan tere, di ko gaafal sax. Parce que dañ daan wax soccu guddi baaxul.
Dëgg la.
Daan naa ko dégg. Te pourtant nee nañu dañuy bañ sax, ndaxte bu njëkkaan lamp bariwul woon, ngay dox daal di gaañ sa moroom, looloo tax ñu ko daan gaafal ba kenn daaw ko ñeme. Te problème mook fireeku guddi, ndax ràbb dafa sew, mën ngay fireeku jam ko kenn te doo ko sa doo ko tay.
Mu fireeku guddee yam. Gaañ.
Donc yooyu dafa nekk yu ama am solo yoo xamante ni jamono ji man damaa jàpp ne dama foogoon ne bu mbir yombee, accessibilité ci yenn barab yi wala ci yenn réseaux sociaux yi bu amee, dañ cee war a gën a am yu jàng yu positif yu ñu ci war a am. Mais dama seetlu bi mu dikkee ba tey ci la yàqu-yàqu yi ëpp, ci la problème yi gën a bari, ci la waxante lu ñaaw yi gën a bari. Léegi nag la à qui la faute? À tout le monde, dafa relative.
Ah nous, ñun ñëpp.
À jeunesse bi, à ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñu yor média yi, à mag ñi nga xamante ni ñoom tamit dem nañ ba foog ne xale yi mën nañoo def lépp, ñoom dañoo war a croiser seen bras, te du yoon.
Caat mag yi defuñu dara.
Ankay xam nga lu tax Ria, jamono neexatul, daf ci am ñoo xamante ni talatuñu sax seeni njaboot.
Caat.
Gis nga ñàkk tal boobu dafa garaaw.
Waaw waaw waaw.
Ria, yenn saa yi nga dem ci banlieue bi, Ria, mais Yàlla xam na ne yenn saa yi da ngay sax sa xol bi lay jeex, parce que xale bu ndaw boo xam ne xamul dara, mënalul dara boppam, tànku neen lay def moom kase ci mbedd mi, yenn saa yi ñu yónni ko koñ ak koñ.
Danga naan xale bu ndaw bu amagul 5 at, ñu jox ko ndox ne ko demal nga jaayi ndox, mbaa yen ko gerte ne ko demal nga jaayi, mbaa yen ko siddéem
Waaye de imaginel, imaginer.
Mais loolu moom duma blâmer loolu moom je suis pas d'accord.
mbaa kew.
Aca ñëwal,
Ndax ah
Parce que xam nga lan moo tax?
ñëwal, ñëwal.
Sànq wax ngeen ko fii.
Mhm.
oui.
Gis nga nit, yow li nga mën am na.
Mhm. Mhm.
Gis nga nit ci digg la nekk.
Mhm.
Amul benn nit bu nekk ci kanam wala bu nekk ci ginnaaw. Nit boo gis ci digg bi nga nekk. Boo amee xaalis am na ku la raw di daw. Boo pauvre am na koo xam ne yaa ko tane. Yaa ngi comprendre? Nit ci digg bi la nekk.
Mhm.
Mais gis nga am na ñoo xam ne amuñu moyen. Am na ñoo xam ne dàll carax buy jar 500 mënuñu ko jënd, yoruñu ko.
Mhm.
Am na ñoo xam ne pour ñu lekk problème la.
Mhm.
Dañuy jël seeni doom jox leen ay ndox mu sedd ak ci kaw tali, ci tali bi wala ci ay garage.
Mais man mais déglu ma.
Moo tax dañ leen di tëddee ñu ci bari, da ngay gis ñuy të maa ko gis.
Je suis pas d'accord.
Di leen
Wedduma loolu nga gis.
Waaw kañ bàyyi.
Mais man mii toog nii jaay naa ndox lu 10 dërëm 10 dërëm.
Waaw, ñaata at nga am boobu?
Jaay naa gerte caaf.
Ñaata at nga am boobu?
Ay 10 ans maa ngi doon jàng.
Waaw, merci. Man bi may jaay ceeb, sama yaay di jaay ceeb garage Tëngéej, Ñu bari xam nañ ko.
Mhm.
Jàngalekat yi, am na ay chauffeur yoo xamante ne, ay tailleur yoo xamante ne ñoom ñëpp ba ci waa gaar bu Tëngéej, amul ku ci xamul sama yaay Ajaratu Ndey Ndeela Cuun. Am na ñoo xamante ne dañ daan ñëw jël sax booru ceeb ba weer dee te duñ ko fay. Mu daan dimbali ñu bari. May ma ma ñëw. Ma jaay ceeb, jaay naa ceeb, jaay naa nu ñu koy waxatee xaal yii.
Mbir yaa ngay bëgg a leer.
Sama yaay jaay na Te xam nga lu tax mu jaay ko?
Ma ne ko mbir yaa ngay bëgg a leer.
Wallaahi, ñu tax ñun ñu ko doon jaay ci dimbali suñu yaay ci jom ak fulla ak fayda.
Mais quand même xaar na ba ngeen màgg tuuti.
Mais may ma Boobu am nañu ay 15 at wala 13 at, mais ku am 4 at wala 3 at yaa.
Te
Weddiw ma yow li nga wax, mais ku nekk ak sa mën-mën, ma ku nekk ak sa gis.
Ah,
Waa léegi Ria, man j'ai une question.
Yaa comprendre. Loolu moom, je suis pas d'accord.
Par exemple yow jàppoo ni am na ci ñoo xamante ni ak lu ñu pauvre pauvre, seen avenir doom mooy gën.
Kon yow la, mais man moom duma ci d'accord. Vraiment. Ah.
Ñu xaar sax ba moom ñu angu lépp, ñu angu lépp te xaar tuuti ba mu dëgër, ñu
Ba mu dëgër.
Caat.
soog koo dugal, exposé ko ci société bi nga xam dafa bari problème.
Booy wax, bul xool sa boor.
D'accord.
Ma ne
Bul xool sa boor. Am na ñoo xam ne, caat, du amuñu sax lal bu ñuy tëdd.
Waa d'accord.
Ci mbedd bi
Waaw, mais
Waaw, man
mais
mais ñooñu ay nit lañu, nañu takk seen digg liggéey.
Seen doom ba nan la xoolee seen am na ñoo xam ne jànguñu.
Non, non, man d'accord. Même bu ñu jàngul.
Mënuñu sax bind seen tur.
Mais wuyu ma.
Waa léegi Ria, d'accord.
Ria.
Man xam nga.
Yow mi créé sa doom ba indi ko ci àdduna, mais yaa war a yor sa doom.
Wet.
Waaw, mais ma rek ma ñëw. Gis nga, am na ñoo xam ne bu ñu xëyee du ñu ndékki, mais ñi ngi takk seen ndigg ba mu dëgër, gore lool, doylu lool, gérer seeni njaboot. Wallaahi, lu leer laa la wax.
Ria, gis nga débat la.
Xam nga bu ma la nangulee danga may nangul.
Waxtaan la.
Waa léegi yow kon lu ma loo bëgg ma
Non, non, dama lay wax.
Ah mais.
Dama bëgg nga may nangul. Gis nga, boo bëggee ñu waxtaan, waxtaan bi ne danga may nangul.
Léegi yow d'accord, man du mën a d'accord.
Non, non, man d'accord. Xam nga àdduna. Àdduna ku nekk ak sa gis-gis.
Waaw.
Yaa ngi comprendre. Yow du ma la blâmer sa gis-gis.
Waaw. Ok.
Mais problème en est que yow li nga am sens tey, jàng xam tuuti si àddina. Am na ñoo xam ne amuñu ko. Am na ñoo xam ne bonjour sax mënuñu ko wax.
Ah, man nag
Yaa ngi comprendre. Ñooñu sonn nañ sonn boo xam ne ñooñu sonn nañ sonn boo xam ne seen doom après mooy màgg.
réseaux sociaux yi amul ta wax.
Tey ñoom ñooy dem jaay, dem ba màgg, xam lu baax wala xam lu bon. Am na ñoo xam ne mbedd bi moo leen di yar. Bëri na fi.
Waaye mais am na ñoo xamante ne jànguñu waaye ñoo fi doon milliardaire.
D'accord naa si loolu. D'accord naa si loolu.
Weddiw ma li nga wax.
Man.
Mais gis nga àdduna bii, am na ñoo xam ne tey pour ñu lekk mburu sax problème la. Dëkk bee demee noonu.
Non, metti na. Mais nag ana liggéey, takk sa ndigg.
Yow da nga foog ne yow liggéey ñëpp ko mën a am.
Ah, man de man loolu laa gëm.
Waaw, santal Yàlla rek yow.
Waaw, alhamdulilah.
Waaw kay.
Muy lu am solo loo xamante ni débat la, kenn ku ne sa gis-gis lay doon. Lii moo tax ñu naan avis yi noonu lay différent wee. Tey ji kiy toog di seetaan tamit am na xalaatu boppam, moo tax kenn ku ne dañ lay nangul sa xalaat. Benn bi ci amaat tamit bokk na ci mbir mi, yenn saa yi du ci doon nit ki, du ci doon yaay ji, du ci doon kenn. Yàlla moo koy dogalee noonu, Yàlla mooy bëggee noonu te mooy tracé destin nit ki ba pare. Moom nag moom mooy indi démb, indi tey.
Loolu mooy l'homme propose, Dieu dispose.
Dieu dispose. Très bien, tay dafa jàng nag.
Jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam.
Yàlla ak dogalam, macha Allah. Mais nag lu mu ci mënti doon nañu xam Waaw, sunu doom yi sunuy alal lañu.
Mais góorgóorlu rek.
Su mettee it, même bu dee dañu koy du dóori waar ci mbedd mi, nañuy ànd ak ñoom. Xale dafay toll ci moment boo xam ne ay accompagnement lay soxla. Tey ji imaginer xale bu nekk moom kaseria ci mbedd te gisul ku ko protéger, parce que ñi nga xamante ne ñoom lay tasel amaana léegi Sénégal dañoo dem léegi di def du bopp sa bopp, kenn amatul droit rectifier benn doomu jàmbur parce que dañ lay def dara wala ñu xas la wala ñu critiquer la.
Caat, damay dem Mboro.
Tey jii xale bi mi ngi ci mbedd mi, mi ngi nekk ci yoonam. Dëgg la, Sénégal ba tey culture jàppalante moom am na fi ba tey. Bëgg nit ak ku ñëw ñu def la comme sa bopp mi ngi fi am ba tey. Même bu dee wàññeeku na, mais mi ngi am ba tey. Benn dëkk du Sénégal. Sénégal ngay gis ko xamul, xamoo noo ko, mosoo koo gis, ne ko kaay añ, mu ñëw dugg sa kër, amaan kaay ma héberger la.
Kaay ma héberger la.
Loolu moom dafay am, du dañ.
Dëgg la.
Mais xale dañ koy accompagner, xale dañ koy gunge, xale dañ koy ñemeloo ba mu ñeme ba pare.
Merci.
Soog koo bàyyi mu dem.
Damay dem Mboro, xale yi di jàngi école. May dem tournage. Yàlla xam na ne oto bi romb naa ñaari xale, kenn ku jigéen ak ku góor. Ku ci nekk bu amee 5 at wala 6 at ci lay yem.
Ndeysaan.
Daw nañu lu mat 100 mètres, gisuma keneen ku topp ci seen diggante ñoom ñaar, ku topp ci seen ginnaaw. Mais xam nga kooku tey bu ko saay-saay, bu leen saay-saay gisoon, Mais mën na leen a jël kidnappé leen wala leneen ak leneen.
Foofu ay àll lay doon.
Mais Mi ngi noonu, xale da nga koy accompagner ba lu la Yàlla may nga jël, ndax Yàllaay maye.
Macha Allah.